Li ko indi mooy xasida gi dafa yéeme ci gànnaar. Xam naa dafa gént sëñ bi taalif Wakana Haqqan bi crise bi ko amoon ak jafe-jafe, sëñ bi di si ñaan ngir mu dem. Bu ñu ko géntee xëy di ko nekk si man Cheikh damaa gént bi xuruuf Wakana Haqqan alaynaa nasrun ñaan bekkoor bi jeex. Sëñ bi ne ko ma ñëw, loolu la ko sëñ bi tamit ma ñëw am téere bi morom. Bi sëñ bi duggee ci biir, génn benn fet bu mag yore ko nii, ñaari wet yëpp tooyandoo. Xam nga loolu ci xel nii rek mënta nekk, ndax boo bindee nii bala ngaa mën a bindaat da ngay bàyyi ba mu wow nga wëlbati ko waat door mën a bind. Waaye day mel ne da ko seppee fenn, da ko jëlee fa mu ko jëlee rek andi nit ñi, nga xam ne ñaari wet yëpp tooyandoo, mu di téye ko nii. Ki mu ko joxee naar bi da ko ne téye ko nii, nga xam ne naar bi bu waru koo téye nii ndax bañ ma yàq mbind mi, ndax mi ngi tooy ba tey. Loolu xarqul aada la, loolu mooy xarqul aada bi. Asalu kawnatil xasida xaariqatan li aadati. Bu ko defee nag da nga dégg ci biir muy wax ne mun na ala qaari bil huruf bima yabghu zanna min ma'ruf. Yi baax yëpp, yi baax yëpp defalal kiy jàng xasida gii mu am ca lu kawe njort. Kon loo foog ci lu baax ba di ko xalaat lu mu rëy rëy, lu kawe njort loola booy jàng xasida gi di ko am. Te sëñ bi ñaanul, dañ ko may ba noppi mu di ko nekk. Dañoo ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana najaza. Ajru ak jasaawu ak sawaabu dañoo nuroo te bokkuñ. Ab yool ak fay ak tuyaaba dañoo bokk. Da nga dégg ñu naan jàngalal nit ki nangam te yónnee ko yool bi. Du tee nga dese tuyaaba ji. Ñaa ne jàngal ñeent fukki Lixlaas yónnee ko fa, yónnee ko yool bi. Ndax boo ko joxee yool bi da nga am dara? Déedéet, dese nga tuyaaba. Wal wa'du li fi ramadana najasa. Ñu bari dañ koy romb te xamul li tax. Ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana najasa. Wal wa'du li fi ramadana mooy lan? Dig ba nga ma digoon ci ramadan nga ma ko jox. Mooy lan? Alwirdul maxuus. Ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana najaza. Muy xasida goo xam ne bu ma la ko doon misaal daal, ñaan ko nangu ba noppi la ñu teg ko nii rek. Bu doon da nga misaal ci zahir rek, da nga naan ñam mu noppi la ba noppi. Daa ñor xomm, maanaam ñu toggee ko noo xam ne ku amuti bañ sax mën na caa lekk. Loolu mooy Wakana Haqqan. Sëñ bi dëxëñ ci ne mbóot yu baree bari yu bokkul yoo xam ne mboolem ñuy jëfandikoo bismillaahi al-azam di ca sonn di ko wuti, la ci ay mbóot lépp da ko ca def. Nga di ko jariñoo te doo xam ne moom la. Yaakaar naa yu si bari baaxewoon naa ko murid yi sax. Kon lu baree bari la ci, waaye gis nga fi ne bayit bii rek fi ne, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci lasraar, dañuy sonn ci ismullahi al-azam bi ñuy wax latif. Boo xoolee bayit bii, huwa al-ilaahu wa huwa ar-rahmaan wa huwa ar-rahiim wa lahu al-asmaa. Sëñ baa ngi ci dëxëñ 903 latif. Bayit maanaam latif 129 ba muy sept fois. Sept fois 129 mu doon muy bayit. Nga fab latif di ko wér ba muy 129. Nga def ko nag ba muy juróom-ñaar yoon, mu jox la 903. 903 mooy bayit bi. Léegi 903 ba muy 129. 903 ba muy 129. 16 000.
116
116 487.
116 000.
487.
Loolu mooy ci latif mooy ñaata? Software.
Mooy lim bi nga xam ne mag ñi daanañ tëju ay fukki fan door ko mën a am. Lim boobu benn bayit bii boo ko wérdee 129 am nga limu safta weex ci latif. Te mboolem bayiti xasida gi nag bu ne am na lu ci si bi dafa ñu wax ne murid baa koy jàng di ko am, nit ñuy tëjoo ko li ci gaa fa gis xalwatoog lu ne ay fukki fan ak ñaar fukki fan, yow nga toog ci benn jotaay am ci lu ëpp loolu. Waaw, boo fayee bayit bi rek jàng ko 129 am nga mel na nga toog di wér di lëf safta wér kii latif limu safta wér mooy 100 000, xam nga ko mën a wax 116 000 ak 16, 10,006.
Juróom-ñaari 16 640 am xawi.
Leer na ci yow.
Juróom-ñaari am xawi. Léegi nag bayit yi.
Juróom-ñaari am xawi mooy safta wér.
Gars yi dañ xam nga dañ ko daan nëbb. Man xawma ko woon, waaye dama daan dégg rek dina am na ci bayit woo xam ni.
Dañ ma tuddee Wakaana xam
waaye Waaw.
ko tuddee Wakaana xam si ses. Ca la ko waxee.
Ci la ko leeral. Parce que maa ngi koy soog a dégg.
Suñ ma daan xasida gi Sëñ Tuubaa dama ca def kiimaan boo xam ne dama ko mokkal te gisuma ko. Waaw, xasida gi ci bopp xam nga Yàlla daa def bi may gone li kii wax ne la ci sama xel daa neexoon lool. Yàlla def li ci jiitu mooy bi ma laataa dal jàng dama ko daa dégg soxna Faty Amar bokk ci waa kër gu mag ñëw ci wetu kër di ñëw ci sama waajuru jigéen di ko jàngal. Jàngal ko nax moom miin naa ko di ko dégg. Waaye nag li ma gën a dimbale mooy bi ma dalee ba am 10 at yi day def ajjuma ju ne damay dem julli ji ajjuma, mosuma ko manqué. Te ajjuma ji bu ma ñëwee bu ñoddee noddu gu jëkk diggam ak bu mujj gi sëñ Moustapha Sy da ko fi jàng jàng mu leer te du ma ko manqué benn yoon. Léegi nag dégg gi may dégg sëñ Moustapha Sy di ko jàng loolu ma capté ko di ko capté di ko capté. Yaa ngi dégg na nag, yaa ngi dégg ci nag ajjuma ji ne rek ma di ko dégg ba mokkal ko te gisuma xasida.